Waaw, maa ngi fi rek.
Waaw, yow doomu si maire bu gaañu la. Affaire bi naa nu mu demee?
Affaire bi daal nekk na histoire bu yàgg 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 yàgg. Waaw, ndax toujours bu jot xeex na fekk jëkkëram mais da koy rey, lu ne mu def daal. Histoire bi keroog sax bu muy toj ci kaw, toj na fi ñetti yoon. Saa yu tojee ñu dem jëndiwaat ay millions, li muy toj ay millions toujours lay jar ñu defaraat. Ba keroog mu xëy tojaat lépp, mu ne jëkkëram fase na ko, day dem yoonam. Mu ne sama nijaay nee na boobu sa mètre naa toog fii. Léegi si nag fan yii yëpp muy def histoire rek ci kër gi, di jaabante naan Ablaye dinaa ko defaral lu bon loo xam du ko fàtte ba xëy dee. Ma ne ko loolu yëpp jaru ko. Toujours daal histoire rek ci kaw histoire. Ba si ak mu ne doom ji dinaa rey Ami Collé, rey samay rey mère bi, rey Binta, ñun ñu dem toxu ci kër ga ci àll ba. Nga jëkk ji am na beneen kër ci àll bi, ñu dem toxu ji foofu. Xale bi nag démb mu nettali ko xale yi. Xam nga xale rek tax na ba xale yi fi nekkoon ñu desoon ak sama yaay, desoon na fi ñaari xale yu ndaw. Ñoom bi ñu ko gisee mu wàcc ci suufa dañoo daw, parce que saa yu nekk ci kër gi xale yi dañuy daw, dañuy effacé. Kenn benn xale du nekk ci kër gi, ñemewuñ ko ndax xadar yi mu yore. Bu gën a fee rey jëkkëram ñaari yoon. Sama doom fii la ko naroon a soode keroog ba te tailleur yi ñooy jaar ci palanteer yi cëppeelu ñëw atte ko moom. Mu jël maafe bi mu ko bëggoon a sotti, jël maafe ba sotti ko ci yére xale bi. Noonu la ko mujjee def. Yére sama doom jooju ci laa ko jëlee yóbbu ko Dugaar, mu nga fa féete, am na fa weer ak lu teg ndax histoire am yi. Saa yi defee nii nag bu waa koñ bi bu mu dóoree maire bi fi dóori bon la fa dóoroon maire bi, ma porté ko plainte, yóbbu maire bi Youssou Mbargane, mu entré fa 2 jours. Bi mu génnee moom waa koñ bi naan ko li nga def ñaaw na, li nga def ñaaw na, mu ne du mujjee fenn. Damay dof dof lu ba ñu ne damaa dof te fekk dara jotuma. Kër gi en tant que defuñu ko sama tur, jàmm du am.
Ok, yéen fekkee ngeen bu muy sotti ndox boobu tàng?
Non, fekkewu ma. Damaa demoon jënd garabu meer bi, jënd garabu meer bi laa doon jënd. Léegi si nag bi ma koy jënd nag, sama nijaay laa àndal mu jënd ko, ma topp yoon bi ñëw. Bi ma ñëwee ma tase beneen meer fi, mu ne ma seen kër de laa jógee, waaye sa jabar ja de yàkkam ku yàkkamti la, ndax nee na ma day dem Tëngéej ba frappé na buntu kër gi. Ma ne ko ana meer bi? Mu ne ma meer bi day nelaw. Ma ne ko nelaw? Mu ne ma waaw. Mu ne ko ana Ami Collé? Mu ne ko am ko xam fu mu jëm. Noonu ma daa di ñëw, man ak meer bi ñu ànd ba ci buntu kër gi, ma fëgg fëgg fëgg, sone sone sone, ubbiwul. Ma ne meer bi bul dem, dimbali ma, lii nekkatul neenu neen, ndax sama yaay bu ma sone woon donc day daal di ñëw ubbi buntu bi. Noonu ñu fëgg ba sonne, ma oo maçon yi ñoo dajjil ma buntu garage bi, ci lañ duggee. Ñu ñëw, ma wër a wër meer bi fi gisuma ko, ma gis darabam bi fi ñu ko sottee ndox ci salle bi ba darab yëpp a tooy. Xam naa ci la dawee dugg ci douche bi, mu fekk ko ci douche bi, jël kiiwu lavabo bi, loolu tëj lavabo bi, moom nag la ko dóor nag ci baat bi daal, deret bi yëpp mu sotti ba fa la dee. Ak ndox mu tàng mu ko sotti, dënn bi nii ñor na, ak tànk yi ak kanam gi nii yëpp ñor na, lépp ñor na moom.
Daa sa goro boobu nu mu tudd?
Souadou Ndiaye la tudd, dëkk Dugaar. Dugaar la juddoo, Dugaar la màggee, mu sëy si fii cité enseignant bu Kounoune.
Seen mbokk la?
Waaw, suñu mbokk la.
Yaay bi, mère bi nu mu tudd?
Khady Diouf, mais yaa amul lañ ko gën a xamee.
Moom ba ñaata at la am?
War na am ay 70 at yi manqué tuuti rek.